Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu ñëpp comme d'habitude, commencé ko kilifa diine yi, kilifa aada yi, jaarale ko ci suñu waajur, mag, xale, ndaw, jigéen, góor, di leen wax ne yan Yàlla defal jàmm, defal suñu mbir te def suñu poste dara. Seen doom, seen xarit, seen jarbaat, seen lépp di man mi Bakary Cissé, nekk journaliste bi jéem ci métier am, fas yéene waxtaan ak yéen li nga xamante ne moo jëm ci wàllu ñaar ñi bëggante, rawatina ci sëy, rawatina ci sëy. Duma waliwu nag, duma boroom xam-xam, mais juste wax sama point de vue ak ñaar woy dencante. Ma jàpp ne tey Yàlla bu defee ba Yàlla boole leen, te Yàlla sëy ci aras la koy takk, ngeen dem ba bëggante, yaakaar naa ne yéen ñaar woy dencante yi dangeen war a boole seen xol, boole seen doole, boole seen xalaat. Ndax keroog bu ñuy takk sëy bi, am na lu ñuy jot a wax ci góor ki, am na lu ñuy jot a wax ci jigéen ki, naka lañu war a def ci seen biir sëy, naka lañu war a taxawee. Kon yaakaar naa ne yéen ñaar yéen mën a jàppalante. Ku góor ki na xam ne ku jigéen ki dañ ko ko may, may ñu ko ngir mu dóor ko, may ñu ko ngir mu saaga ko, may ñu ko ngir mu ñu xokkatal ko, dañ ko ko may ngir mu jaamu Yàlla. Xale bi itamit mu jàpp ko ñaari loxo, xam ne ñoom ñaar la, ñoom ñoo war a construire seeni foyer, seeni vie de conjugale. Alors ku góor ki na xam ne la femme, keroog bi ñu takkee sëy ba indi ko ci këram, ci la responsabilité waajur xale ki pare ci xale bi. Donc moom lépp luy charge am war na ci jéem, war na ci jéem uuf ko, nax ko, dimbale ko ci lépp loo xamante ne ku góor jëkkër noonu la war a taxawee soxnam. Ku jigéen itamit na xam ne jëkkër ji kilifam la, na ko jàpp comme kilifam, ndax sëy ci jaamu Yàlla la bokk. Sa jëkkër tey yow yaa koy dimbale, da ngeen war a jàppalante, da ngeen war a jàppalante ci lépp, ndax benn sëy neexul, benn sëy neexul. Mais Yàlla bu la boolee ku baax, ku yaatu, ku jullite, ku maandu, yaakaar naa ne da ngeen war a dimbalante, jàppalante, ngeen moytu waxu ci biti yi, ndax tey wala ko ci jigéen ki am na ci seen famille ñi nga xamante ne depuis keroog ñuy takk sëy ba ànduñu ci, mais Yàlla def na yéen ngeen bëggante te Yàlla tax. Kon na ngeen concentré wu ci seen sëy, ci lu lépp loo xamante ne wax la day yàq seen diggante, day xajama seen diggante, ngeen moytu ko. Lépp loo leen am pour waxtaanee ko, ndax sëy sutura la, lépp loo am pour waxtaanee ko, muy jafe-jafe, muy xuloo, lépp ngeen ko waxtaanee ko ci seen biir ba juboo, ngeen di communiquer, ngeen xam ne tamit am ngeen ay kilifa, ndax muy ku góor ki, muy ko ci jigéen ki, on est dans une société traditionnelle coutumière. Bu ñu fàtte ne suñu waajur yi suñuy kilifa la itamit. Waaw, bu ñu beru, bu ñu def loo xamante ne bu ëllëgee dinañ ko rëccu. Kon na ngeen moytu Loo xamante ne day xajamal seeni diggante. Ngeen muñalante, ngeen jàppalante. Benn sëy neexul, te sëy du alal moo koy fonctionner. Sëy mbëggeel la, sëy yëg-yëg la, sëy ngeen nekk ci naqar wala ngeen nekk ci bànneex, da ngeen war a boole seeni doole, ngeen gëmm ci yenn yi, ngeen tax ci yenn yi, ngeen maanu ci seeni sëy. Dina am tax ñi nga xamante ne dina leen jëm a góor seen tànk, mais jàpp leen ni borom baax, borom baax, Yàlla moo koy uuf, Yàlla moo koy sutural, Yàlla moo koy dimbali. Dina am ñoo xamante ne nag du leen neex seen ànd bi, bu ñu sañoon bés bu Yàlla sañ ngeen ni xuloo, ngeen ni ŋaayoo, sëy bi bañ a neex. Donte voilà, léeg-léeg ngeen jàppante bëñ ak làmmiñ sax dëkk nañ, mais léeg-léeg ñu ngeen réeroo. Si vous avez des différends, ngeen waxtaanee ko. Waaw, ngeen waxtaanee ko. Je pense que ñi nga xamante ni itamit nag seen yoon nekku ci say jàmbur, boo leen munta defar, soo leen munta defar, ngeen màndu ci say jàmbur yi, ngeen màndu ci say jàmbur yi. Am ngeen leneen li ngeen tal lu dul vraiment wax naka su dul noonu ci say jàmbur. Soo leen munta defar, wax ci lu baax, wax dëgg fa Yàlla, occupez-vous, voilà, de ce que vous devez occuper, mais pas les affaires des autres. Yaakaar naa ne ci sama xel bu gàtt, ñaari way dencante yi war nañu am benn link di communiquer. Jàpp ne sëy, benn sëy neexul, mais boo leen boole seen xol yi, seen xalaat yi, Yàlla ci boppam mooy wàcce ngeen, moo wàcce yërmande, ma wàcce xewal. Ndax boo leen boole seen xol yi, Yàlla day defar seeni mbir, Yàlla day defar seeni mbir ba noon du xaj seeni diggante, seetaan du xaj seen diggante. Kon képp koo xamante ne am nga chance am jëkkër, am nga chance am soxna, nanga ko téye bu baax a baax. Yéen ñaar, kenn ku nekk dina am défaut, mais boo leen booloo rek di ngeen mën a ànd. Boo leen booloo rek, lu bari liñ naan rééducation ci seen biir mën na am, te su amee jàmm ak salaam, xewal donc ngeen di am ci seen biir sëy. Kon ma leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne benn taalibe donc, benn citoyen lambda moo doon jéem li mu xalaatee ci li nga xamante moo di ñaari way dencante, mariage. Je pense que loolu laa amoon li may wax ci biiru ñaari way dencante yi. Di la wax seen critique, seen suggestion, seeni contribution sont les bienvenus. Di leen ñaan itamit ngeen soutenir ma, ngeen suivre moom, suivre ma, ngeen di ma topp, ndax lépp loo xamante ne dina amal njariñ askan wi, dinaa ci jéema wax sama xalaat, te yaakaar naa ne dina tax ba ñenn ñi daal wala ñu ci bari ci société bi gën gis seen bopp ci li may def. Di leen gërëm, di leen sant. Asalaam et bonne journée. Nga ne Yàlla defal suñu mbir te def suñu poste dara.